RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Nag na wut jiwu, mu jéem a génne ci jiwu wa ñeneen. Noonu rek lay def, ko bàyyi. Waaw. Yow sosaat dund bi, sosaat ko ba yàqu-yàqu wujjante dugg, ba mu xam ni saafarawaat ko jot na, mu saafaraa ko ci Ibrahim. Waaw. Waaw, mu saafaraa ko ci Ibrahim. Waaw, booba ñi sant Njaay ak seen yàlla, ñi sant Jóob ak seen yàlla, ñi sant Jàllo ak seen yàlla, ñi sant Si ak seen yàlla. Ibrahim ci pexeem mu ni leen kan leen toxu, ñu ni ko jëm fan, mu ni topp leen ma ca xurwa, ñu topp ko, ndax dañu ni ku toxu soppi jikko. Xamuloo ni fi nga dëkk ak aada ya fa ne dana la topp ba dootoo ca man dara, waaye bis boo toxee toxoo rek jikko soppeeku. Waaw, am na nag ñu dul toxu te seen jikko soppeeku, waaye seen kattanu namm-namm moo ca àgg. Xëy ni lii dal ci pénc mi dootuma ko def, am dogg nekk ca, ñëpp mënuñu ko. Ñëpp mënuñu ko. Nga ko seet ci Sénégal, li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni bàyyi nañu fi aada ba sell, bàyyi nañu aada ba mu sax sell, ba nee na ku mënul buddi sell yi doo ko fi jël, ku ñemewul itam sell yi matt la ba mu metti doo ko fi jël. Waaw, ndax aada du dara lu dul tegoo lu la yàlla tegul, dara gënu ko metti. Ndax yàlla lim la teg rek la lay yoole, waaye lim la tegul nag. Te Xaaj Maxtar Caam di wax ni yen gu la yàlla yenul, nee na ceetaan mi jëkk a tay. Waaw, waaye loolu moo xew. Léeg-léeg nga gis ku la tagg, tabarkalla, ni la maa ngay dem dëj ca Tambacounda, bu ñëwee teg ca ñaari fan ni la maa ngay dem dëj Nouakchott, bu ñëwee teg ca ñaari fan ni la maa ngay dem dëj xaay, te yooyu yëpp kat benn waru ko ci. Waaw, benn waru ko ci. Waaw, am na loo xam ni bu ko jullit ya ca quartier ba méngoo rek, yàlla baal na ko ña ca des. Waaye boo dee foo dégg dëj dem fa, la ciy mujj mooy ngay laaj luy faj gannaaw buy metti. Waaw, te fekk na yaa toogul. Yaa toogul. Bu dee oto bu jóg nga ànd ci. Waaw, oto bu jóg nga ànd ci ni dangay jaali ji, dangay jaali ji. Cheikh El Hadj Malick nee na néew, nee na néew lixlaas rek ko koy jëriñ. Waaw, nee na néew lixlaas rek ko koy jëriñ. Waaw, ah, yooyu ñaari tegtal nag ci Haabil ak Qaabil ak ixwatu Yusuf ba léegi mi ngi fi, ba léegi fi mi ngi fi, deñul. Looloo tax yonent bi sonn ci bëgg nu xam ni mbokk ak bokkoo mooy sunu cër. Ndeysaan, amoon na nu mbokk taalibe bu bëggoon a gàmmu fii, daan na ko di faral di firi mbiru Ixwatu Yusuf. Waaw, nee na ba till ga lekk yonent Yàlla Yusuf, ma ni ah, day naa jotu ko lekk nag. Léegi naa jotu ko lekk nag. Ma ne ko te itam nag dafa mel nit mag ñi gaynde lañ ko daan firee. Mu ni ma waa ji wax nga musiba. Léegi defe naa ko. Waaw, seetaat ko ba xam. Waaw. Ah, naa ba till ga lekk yonent Yàlla Yusuf, Yàlla woo buuru till yi. Ba ñu dajee, mu ni ko sa kenn ci sa njaboot lekk na sama yonent. Léegi nee na ñu jiital till ga nag indi ko. Sama borom naan ko yow yaa siibi. Waaw. Yaa sama borom ni ko yaa siibi, yow till bu kàccor gi le anta akala Yuusufa. Ni ko kon de doy na waar, wax dëgg Yàlla. Waaye fekk na mag ñi riir bu foofu gaynde lañ ko firee. Mu ni ma waaw, arab yi daal ñoom it ñooy buur rek. Waaye si bi moom till lay firi, naka lañ koy firee gaynde? Rek loolu ci seen jëfandiku la bokk. Ma ne ko dañuy wàññi choc ba. Mag mu sopp doomam nga ni ko till lekk na ko, moo gën a woyof ci moom nga ni ko gaynde lekk na ko. Choc ba dafa ëpp. Waaw. Waaw. Ne ko choc ba dafa ëpp moo tax. Ndeysaan, amoon na gan gu jóge Saalum ñëw Ndakaaru, bicyclette fiir ko. Ma ne ko bàyyil ma téléphoné waa Kaolack pour wax leen ko ni welo fiir na la. Mu ni ma faf leen wax ni oto la rek. Waaw, ndax itam ñàkk fayda gi ci welo fiir la. Waaye daal xaw naa ci am kersa. Waaw, faf leen ni oto la rek. Mu ni ko yéen dafay xaw a diis ci ñoom, bàyyil ma ni leen welo la rek. Waaw. Tax tabarkalla wàllu bokkoo boobu moo feeñ ci baaxu yonent bi ci biir jullit yi. Jullit yépp bokk, kenn ku ne yéene sa morom jàmm, kenn ku ne di ñaanal sa morom jàmm. Ndax kat bari na loo xuloog sa mbokk mu la jege te baal nga ko mbokkum jàmbur. Lu mat a bàyyee xel la. Bari na loo xuloog sa mbokk mu la jege te baal nga ko mbokkum jàmbur. Waaw, kon nag bala nga koo baal mbokkum jàmbur, na fekk nga baal ko mbokk mi la jege ba noppi. Noonu la ko yonent bi bëgg. Waaw. Te it bu garanti xase wàcc nag, njàqare jeex na. Garanti bu xasee wàcc, njàqare jeex na. Wa in yuridu An yaxda'uuk fa inna xasbaka Allah. Waaw, moo tax bëgguñu nag.
RTV Dakar, yéen ñi aboneegul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.